Mag la, mag buur la. Gis naa gars yi di ko vaar nag quoi. Waaw, gis naa gars yi di ko vaar ci waxi démbam ak waxi teyam. Waaye lu mu mënti demee rek, xam naa ne ku mën jamono la.
Mbaadu dafa mën Fatiha jamono, xam nga xale yi loolu la ñuy wax léegi.
Dafa mën jamono.
Waaw.
Waaw, ku mën jamono la. C'est macha Allah quoi. Waaw, macha Allah, comme nangul naa ku sell ki tey. Nañu xool ci kanam rek, bañ a dellu ci ginnaaw.
Pourtant moom nee na kii na de, ku sell ki musu koo kii de. El Tactico nee na musu koo kii de.
Vaar yi, xam nga fii Sénégal léegi coow li dootul bari, vaar yi moo fiy génn léegi.
Yow ñu ngi lay vaar wala vaaruñu la yow?
Man moom Yàlla dogal na kenn musuma vaar. Man moom.
Maa ngi romb xale yi de.
Ah.
Yow.
Man moom Yàlla dogal na ne kenn musuma vaar parce que man depuis le début, xam nga Ousmane Sonko, comme ni ko sëñ Mbacke waxee la bu Daaru Moxtu bi. Non, nee na siècle bu nekk benn yoon lay la koy produire. Waaw, ku mel ni moom waxu dootu fi am de, mais dootu fi gaaw a am. Yaa ngi dégg wax ji. Homme politique bu mel ni Ousmane Sonko. Waaw, kooku mën na yem benn siècle bu nekk benn yoon la yem wala deux siècles bu nekk quoi. Donc du ay tagg nag wala ay nu mu tuddati, wax pour propagande wala quoi que ce soit.